Di kontaan le fait que ñëpp ñëw à l'heure. Match bi 19h30 la. Ñun ñoo xaw a dugal benn kii rek pour faale yi nga xam ni dañuy tardé ak yooyu, mais match bi 19h30 la. Donc ma bëggoon balaa ñuy commencer ñu échanger tuuti, ñu xam ni au delà du sport, au delà de match bi, kafre bi, am na message yu nekk derrière, am na benn njeexital boo xam ne moom lañ ci bëgg. Njeexital yi nag, bi ci jiitu mooy ngeen daje di kaf, di ree, di xamante, parce que jàpp naa ni li ñuy def muy politique, kenn mënu ko def ba pare nekk ay inconnu, kenn du xam sa morom. Donc à chaque fois damay kontaan su ma gisee su ngeen dajee, kii naan ma kii maa ngi moom suñu maamu bokk nangam, kii sama doomu bàjjan la, kii nangam. Dama ciy kontaan parce que damay xam ni politique bi mi ngi rassemblé waat ay mbokk. Ñun nag ay jeunes lañu. Tey dañoo daje pour football, mais il faut ñu xam ni lan moo ñu boole. Politique la ñuy def. Lan mooy politique? Politique mooy jaamu Yàlla. Man définition boobu dong laa koy jox. Du lu ñuy daw, du lu ñuy xarab. Bu fekkee def nga ko ni nga ko war a defee, teg nga ko fi nga ko war a teg. Commune de Sakal laa dëkk, Sénégal laa dëkk, dinaa fexe rayante ba ña fa dëkk seen dund ñoŋ. Loolu mooy politique. Dinaa joxe sama temps, naa joxe sama moyen, naa joxe samay xalaat yu rafet pour que may jël dara di ko yóbbu ci doomu aadama yi. Loolu mooy politique, te loolu l'islam moo ñu ko jëkk a sant. Kon on est clair là-dessus, loolu dong moo ñu tax a jóg. Jeune nag dafa war a politique, jeune dafa war a yëngu ci lu jëmale goxam kanam, parce que damay faral di wax ni même boo xoolee ci l'islam, sunu borom dafa jël jeune jox ko cër bu mag a mag a mag a mag, mooy jeunesse. Bëri na ay xisa yoo xam ne yéen ñi jàng da ngay gis ne ci l'islam, ci Alxuraan yi muy nettali, jeune daf ci am place. Bi ci ëpp solo mooy ki nga xam ne moo gën ñëpp, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy jot yow nu mu tuddati mission bi, defe naa ci 40 ans lay toll. Du dëgg? Kon jeune dafa war a xam ban rôle la war a jouer, nan la koy jouer. Ni mu koy jouer mooy yar ak teggin d'abord. Loo mën a bëgg ci àdduna, na nga ko defee ci yar ak teggin. Waaye nag bul xoolee bañ naan la ay xale ngaak, l'avenir c'est vous. L'avenir agsi na, avenir bi tey la. Tey la ñu war a trouver ay solution pour que fanu dëkk ñu koy tudd ci Sénégal. Xam ngeen ni man sama combat mooy fu ma dem di fa wax Sakal, ba ci waa ji ma loué terrain bi léegi la ñuy waxtaan, mu may wax Ousmane Sakal Dieng, mu may commencé di ko expliquer Sakal. Loolu mooy sama combat, moo war a nekk seen combat, mooy commune de Sakal ñu koy tudd fu ne. Ma leen di ñaan lii nag foo rek la, daf leen war a permettre ngeen xamante, échanger ay numéro, kafre, kalante. Lu mu metti metti, enjeu bi lu mu metti metti, jarul xuloo, jarul xeex. Loolu moom bu ci amee, defe naa ne dañuy wàcc yoon wi nga xam ne moom la ñu nekk. Di santaat ñëpp rek, di wax ni taxawaay bi ñu war a am suñu commune, bu leen ci kenn jiitu, bu leen ci déglu kenn. Ay ndaw lañu, defuñu lu bon, waxuñu lu bon, defuñu lu ñaaw, waxuñu lu ñaaw. Waaye lii nga xam ne mooy li nu bokk muy suñu commune, duñ ko bàyyeeti, duñ ko bàyyeeti ñu koy gérer, nit di ko gérer nu mu la neexee. Danañ ci bay suñu waar ci njëkk ak teraanga. Message boobu rek laa leen bëggoon lancer. Match bi nag mooy phase bu njëkk bi. Retour bi dinañ ko tëgg incha Allah. Ana kii Daoud, dinañu ko jéem a tëgg à Sakal, terrain bu mag 11 11, incha Allah, match retour. Bu ko defee, bu fekkee gagné nañ waa Jeune Dynamique tey, ñu am occasion pour fayu. Du dëgg? Ah, faraluma kenn nag, waaye bu kenn ku dynamique jege ma nag. Du dëgg? Waaw, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Grand yi nga xam ne ñëw nañu vraiment teewee mbir mi, di leen sant, leen gërëm. Bu ñu amee luñ ci war a sànni également, ñu sànni ko ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, salaamaaleykum. Ah, xëy na am na ñu ma ci xam, ñu ma ci xamul. Codé Diop mi ngeen daan dégg ci groupe bi moo nekk nii. Di leen siyaare yéen ñëpp, di kontaan bu baax, di siyaare tamit Ousmane. Li mu am na solo, daanaka bu fi yemoon sax li ko waaj doon waxee mu neex. Lii mu def nii am na solo, dajale xale commune Sakal bi ñu tase nii di def seen benn match, xamante, échange seen numéro, loolu am na solo. Waaye comme ni mu ko waxee rek, mooy ci wàllu li ñuy tax di jóg mooy liggéey suñu commune la ñu wax, liggéey suñu commune pour suñu commune mën a jëm kanam, muy Sakal di 133 villages, ñëpp añ ci biir. Ñun xale yi rek ñoo mën a taxaw, jàppandoo, gëm suñu bopp, nekk benn pour commune bi mën a jëm kanam. Ginnaaw bi ñu booloo nag, ñun xale yi fas yéene jiital Ousmane, nekk ci ginnaawam di ko jàppale ci bépp fànn. Nañu ko gëm li ma daan wax sànq rek. Maa ngi doon waxtaan benn waxtaan, dañ ma ko ci woon, ma fay waxtaan. Li ma leen di wax rek mooy que commune Sakal pour mu avancer, fokk xale yi gëm ko, gëm ko. Mais nag luñ ko gëm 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 gëm, mënuñoo avancer commune bi di topp ci ginnaaw ko nga xam ni puusul paasul.
Kon bu ñu gisee ko nga xam ni moom ñun ñoo bokk génération, ñu gis ni mi ngi puus, mi ngi paas, kooku war nañoo mën a def ak moom, war nañoo mën a def ak moom. Mais nag buñ ko deful, suñu commune mu taxaw. Lan la ñuy fekk bëgg mooy li fi newoon jóge fi, ñu andiwaat fi benn système bu bees, comme ni mu ko waxee, système boo nga xam ne wax na ni amul xuloo, amul xeex, amul waxante lu ñaaw, ci yar ak teggin lañ koy def. Parce que ku xam commune bu Sakal, commune bu fës la ci région Louga. Tey li may yàgg di wax mooy damay ni région commune bu Sakal, Dakar ba Dakar daj, boo ko waroon garam place yi nga xam ne am nañ ko ci Dakar, foofa mënta dem. Man ñi ma ci jot xam, amu ci kenn koo nga xam ne soxna nga yi alal jàmbur loo moomu, te koo ci taseel ak foo mënta taseeg moom da nga ko naw. Bay boo nga taseeg moom ca mbuubaru jàkk, bay boo nga taseeg moom ca école, bay boo nga taseeg moom ca daara bi, bay boo nga taseeg moom ca tool yi, muy commune bu Sakal rek. Loolu nga xam ni am na ci suñu diggante, nañu leen ko jéem a sàmm, ñu góorgóorlu, jàppalante ñun ñëpp, gëm li ñu gëm, bañ a déglu kenn, def ci fulla ak fayda, ñaan Yàlla mu may ñu kàttan ba incha Allah bu ñu tàggee jàmm ñu dem Ousmane jox ko commune bi. Ba pare nag toppaat ci ginnaaw ak beneen ministre bu moom jàppale ko incha Allah. Ma jégalu ci salaamaaleykum.